Ñàkk numéro 2, Tigre Junior moo ñu woon ginnaaw. Tey mardi 15 août 2023. Tigre Junior, il est 19h40 minutes. Arbitre bi sifflé na. Boy Niang moo ñu woon kanam nii. Tigre Junior moo ñu woon ginnaaw. Tigre Junior, Boy Niang door na ko, yee na ko. Deuxième coup. Boy Niang. Waaw, attention. Oh, door na ko mu daanu. Boy Niang door na ko mu daanu. Boy Niang door na ko mu daanu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Door na ko mu daanu. Door na ko mu daanu. Wala la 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 la. Door na ko mu daanu. Boy Niang mi doy na waar. Door na ko mu daanu. Door na ko mu daanu, ndeysaan.
Boo amee manta fraîche nga jox ko mu tàngal tàngal.
Ndeysaan, un grand champion daanu na tey. Un grand champion daanu na tey.
Bàyyil ba mu pare li muy def, yow tamit nga naan garaawul, yow xamoo lu xew. Waa garaawul.
Quelle surprise! Quelle énorme surprise aujourd'hui ici à l'arène nationale. Tigre Junior bi teewoon ñëpp tey moo daanu. Allahu akbar. Champion daanu na tey. Poulain Max Mbargane daanu na tey. Poulain Cheikh Niang daanu na tey. Le coéquipier de Tidiane Faye daanu na tey. Moo ñu tàmmaloon ay victoire. Moo ñu tàmmaloon ay victoire, ndeysaan.
Defal ndànk, defal ndànk rek.
Quel chaos.
Boo demee nga dem dispensaire quoi.
Oh champion. Oh là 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 là. Un grand champion est à terre aujourd'hui. Gars yi ko tàccu, ndeysaan. Tidiane. Tidiane, un champion daanu na tey. Tidiane, un grand champion daanu na tey. Tigre Junior. Tigre lan la?
Tigre, lu xew tey?
Sëñ Fallou rek.
Tigre, lu xew tey?
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Wala jarul muy kii sax, na def ni dugub solo bi rek, ñu jël bagage yi.
Def nga lépp billaay. Wër na Alxuraan, def nga lépp, Yàlla moo ñor.
Solo nga yére.
Solo yére, solo yére fii.
Nañ dem waay, jógal, nañ dem balaa ñuy commencé. Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Billaay wallaay tallaay yéen ko. Nañ dem.
Baal loolu eh.